Alhamdulillahi wa kafa wa salaamun ala ibadihi alladina astafa. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Noo ngi nuyu bokk yépp, di leen balu àq ci weer wi, tey ñaan Yàlla defal nu jàppandal ci li nu fi wax mu doon lu ñu di ko ñaan mu defal nu jàppandal yooyu ba nu mën a jariñoo lu am njariñ ci wax. Waxtaan wi kon mi ngi jëm ci wuute, wuute gi am ci biir jullit ñi, ci biir jullit ñi, ci biir lislaam, wuute gi ci am. Wuute googu lan moo koy waral? Bu amee itam nan lañ ci war a doxe, mu yan teggiin lañu ci war a doxe. Xam nañu ne lislaam jenn la, jenn diine rek la, mooy jenn diine ju Yàlla nangu, moom rek la Yàlla masa nangu, mooy jenn diine ji Yàlla masa nangu, musta nangu jeneen ju dul lislaam. Yonent yi fi masa jaar yépp lislaam lañ doon woote, moo lañ doon tasaare, moo lañ doon jàngale. Waaye lislaam bi mu doone jenn itam, jullit ñi am na ay wuute yu ñu wuute ci ni ñu déggee lislaam, ci ni ñuy dunde lislaam. Wuute googu itam naka jekk dafa am. Bu dee bi Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ñëwee ba nëgëni, wuute googu day am ci biir jullit ñi, ñuy wuute ci nu ñu déggee yenn mbir yi ci lislaam, di wuute itam ci nu ñuy dunde lenn ci lislaam. Wuute googu nag lañu bëgg waxtaane, lu ko waral, lu koy waral, ak it bu amee fu mu amee, ndax day am moom fu mu amee rek yan teggiin lañ ca war a doxe. Li ñu njëkk a xam nag mooy ne wuute am na ci wuute gu ñu nangu, muy gu baax, ak wuute gu ñu nanguwut. Wuute gu ñu nangu mooy wuute goo xam ne tege na ci cëslaay, tege na ci cëslaay. Mooy wuute goo xam ne boroom xam-xam ba àgg ca déggin woowee dafa jaar fi ñu war a jaar ba mën a amub àtte ci lislaam, ba mën a génne àtte ci lislaam. Mu jaar fi ñu war a jaar ba gisub àtte, keneen it jaar fi ñu war a jaar ba gisub àtte, te lañ gis wuute. Wuute googee wuute gu ñu nangu la, wuute gu baax la. Nga xam ne ña wuute kenn ku ne dafa topp rek tegtal, tegtal la topp, topp ba mu topp tegtal nag tax mu wuute keneen ku topp tegtal moom it. Wuute googa gu baax la, gu ñu nangu la. Wuute giñ dul nangu nag te baaxul mooy wuute goo xam ne moom ci bànneex la sosoo. Ki wax li mu wax tegu ko ci xam-xam ak tegtal, waaye ci bànneexam rek la ko teg, wala ci parparloo la ko teg, parparloo. Kon wuute gu tege ci xam-xam ak tegtal, wuute googee mooy ga baax gañ nangu. Wuute gu tege nag ci bànneex rek ak parparloo mooy am na ko xas wax nangam rek te man faruma ak moom, kon damay wuuteeg moom. Loolu mooy wuute gu tege ci parparloo, googu baaxul, googu nu gis gu ñuy nangu. Sun wax nag mi ngi jëm kon ci li ci ëpp wuute gi nga xam ne gu baax la, gu ñu nangu la, ci la ñuy wax, ndax ga ca des wërta am, wërta am. Wuute gu tege ci bànneex waruta am, wuute gu tege ci parparloo waruta am. Lu ci ne am na nag, waaye waruñu woon a am. Lu wërta am nag dooy wax ay teggin yu ñu cay def, ndax daa wërta am moom ci boppam. Yi ami teggiin mooy yi war a am, wuute gi jaadu, giñ nangu, gi baax. Wuute gi Jaadu ñu nangu ko tamit bu baax. Wuute googu, lan mooy li koy sabab, lu koy waral, lu tax wuute googu di am? Biir ay mbir ñoo ko waral. Mbir yépp nag, li koy tënk mooy rekk coobare Yàlla, day coobare Yàlla. Yàlla la soob wuute di am ci biir jullit ñi, ñuy wuute ci ni ñuy déggee yenn yi, di wuute ci ni ñuy dunde yenn yi. Loolu coobare Yàlla. Coobare jooju nag daa am fu ko Yàlla jaarale. Fi mu ko jaarale mooy fi ñuy sukkandiku ci lislaam ngir génne ay àtte, mooy Alquran ak sunna. Ñaar yooyu ñooy cëslaay yi ñuy sukkandiku ci lislaam ngir génne àtte, ngir xam àtte. Mbir mu ne, buñ bëggee xam luy àtteem ak nun ca war a doxe, ci Alquran lañ koy jële ak ci sunna, muy xadiis. Ñaar yooyu nag, ci coobare Yàlla, dafa soob Yàlla ñu doon ay wax. Wax yooyu, la ca ëpp, la ca ëpp day lu mën a bari ay déggiin. La ca ëpp, Alquran li ci ëpp day lu mën a bari ay déggiin, daa mën a am déggiin yu wuute. Xadiis di sunna itam, la ca ëpp day lu mën a am ay déggiin yu wuute. Lu ca néew lool ci Alquran ak sunna moo ca doon lu déggiin ya munta wuute. Loolu wenn déggin rek la mën a am. Loolu daa néew ci Alquran, néew ci sunna. Yàlla nag la soob. Bu ko sooboon, Alquran jépp mu dikke ci anam goog déggin ya du ca wuute, day tegtale lenn rek mu leer nàññ. Bu sooboon Yàlla, sunna sépp ñëwee ci anam goo xam ne déggiin du ca mën a wuute, day tegtale lenn rek lu leer nàññ. Waaye nag coobareem ci la defee Alquran la ci ëpp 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 doon lool ay déggiin yu wuute dañ caa mën a juddoo. Ci coobareem la defee sunna doon lool la ci ëpp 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 ay déggin da cay mën a wuute. Kon sabab bi njëkk manees naa wax ne mooy ni Alquran bindoo, sunna bindoo ko. Ni ñuy bindoo mooy dañoo dikke ci anam guy tax ba la ca ëpp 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 ay wuute man caa nekk. Man neexal ñu waxoon, ñu waxaat ne dafa dikke ci anam goo xam ne la ci ëpp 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 doonut lu ñëpp di mën a maase nañ koy déggee. La ci ëpp, lu ca néew rek mooy lu ñuy mën a bokk nuñ koy déggee, ndax wenn déggin rek moo ca mën a am. Te yooya mi ngi aju rek ci buñ ko seetoon ci daanaka ponk yi. Ponk yi mooy yi nga xam ne moom anam gi mu dikkee ci Alquran ak anam gi ñu dikkee ci sunna moo tax ba déggiin ya du ca wuute ci ponk yi. Lu mel ne julli yi juróom lu war la, loolu ni mu dikkee ci Alquran ak sunna day anam goog déggin mënu caa wuute. Amul kenn ku mën a déggee ci Alquran wala sunna ne julli juróom warut wala am na ci bu warut. Ni Alquran ak sunna dikkee tax na ba déggin mënu caa wuute. Muy ponk yi, ponk yi lislaam yi, aji Màkka, aji ak woor ak génne asaka ak yu mel noonu. Ponk yi dagan, ponk yi daganut. Alquran ni mu waxe ci sàngara ak sunna, anam gi mu ci waxe moo tax ba kenn mënu ci am weneen déggiin. Kenn mënut a déggee lu dul ne sàngara dafa araam. Kenn mënut a déggee ci Alquran ak sunna lu dul ne sàcc dafa araam, lu dul ne wax lu amut dafa araam. Yu mel noonu, yooyu ñooy ponk yi. Ponk yi ci wàllu jaamu Yàlla yi ak ponk yi ci wàllu li ñu maye ak li ñu mayewut, mooy yi dagan ak yi araam. Ponk yooyu, anam gi ko Alxuraan andee Sunna andee ko ni, anam googee day anam goog weneen déggin mënu caa am, déggin wii rek lañ ci mën a jële. Liñ mën a jële ci liñ wax ci sàcc lépp mooy sàcc dafa araam rek lañ ci mën a déggee. Kenn mënu cee dégg ne sàcc dana dagan wala dagan. Kenn mënut a déggee ci Alxuraan ak sunna ci anam giñ waxee ci wax lu amut, kenn mënu cee déggee ne lu dagan la. Anam gi ñu waxee ci julli juróom, kenn mënu cee déggee ne duñ farata. Loolu nag daa bariwut. Gis nga yooyu bariwut lool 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 ci dund gi. Loolu bariwut ci lool lool. Te Alxuraan ak sunna nag ci dundug nit, dund gépp lañu wax, dundug nit gépp la Alxuraan ak sunna wax. Bu dee kon lu néew lañ ci waxee ci anam goog wuute mënu caa am ca nañ koy déggee, kon la ci ëpp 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 lañ cay wax wuute da cay mën a am. Ba ci ponk yi sax, li wuute munta am mooy cosaanul ne lu war la, bu dee ci wàllu lu mel ne jaamu Yàlla yi, ponki lislaam yi. Waaye nañ koy defe sax, nañ koy defe sax na ci Alxuraan ak sunna nañ ci dikkee, day anam guy tax ñu mën caa wuute nañ ko déggee. Danañ bokk nangu ne julli tisbaar war na, julli tàkkusaan war na, julli juróom war na, waaye nag nañ koy defee foofa wuute da cay am, ndax na ca sunna, na mu dikke ci sunna moo maye wuute am ci, na mu dikke ci Alxuraan moo maye wuute am ci. Loolu coobare Yàlla la. Kon ni Alxuraan bindoo, sunna bindoo ko, loolu ci boppam sabab la buy waral wuute di am, ndax li ëpp ci Alxuraan ak li ëpp ci sunna, ni mu dikkee dafa dikkee ci anam buy tax ba ñépp maase ci am ci wenn déggin mënta nekk. Ñii dañ koy dégg nii, ñii dégg ko nii. Loolu moo ci njëkk. Leneen li, te ba tey coobare Yàlla la, mooy ni nit bindoo ba tey dafa wuute ni nit bindoo. Lee na Alxuraan bindoo la ak na sunna bindoo. Fii nag ni nit bindoo, te nit ni nit bindoo Yàlla ko ko bindee. Kon mooy coobare Yàlla la. Yàlla moo wuutale ni mu binde nit ñi. Yàlla dafa bind ay nit ñooñ, da leen a bind ñu doon nit ñoo xam ne nit ñuy woyofal lañ. Nit ñuy woyofal lañ, seen lépp dañ cee woyofal, doonu ñuy jafeel, ñuy woyofal lañ. Loolu daa am ay nit ñu bindoo noonu. Wàll guñ mën di yëngu rek, woyofal googu da cay feeñ. Ñuy jàppandal, ñoo xam ne dañuy jàppandal mbir yi, dañuy woyofal. Am ñu bind ci safaan ba nag, ñoo xam dañuy dangal, dañuy teengal, dañuy teengal. Yàlla bind ci ay nit ñooñ, nit ñu teeng lañ, ak wàll guñ mën di féete dañuy teeng. Ku ci doon ab mécanicien, mécanicien bu teeng lay doon. Ku ci doon ab chauffeur, chauffeur bu teeng lay doon. Ku ci doon borom xam-xam, borom xam-xam bu teengal lay doon. Borom xam-xam it ci nit ñi lañ bokk. Ni Yàlla bind nit ñi ñu wuute, wuute googe day feeñ ci borom xam-xam yi itam. Ba tax na am na ci ñooñ Yàlla da leen bind ñu doon ñuy woyofal, ñuy yolomal, ñuy yombal. Am ñu bind ñuy teengal. Ñooñu buñ bokkee séq Alxuraan ak sunna, te am ci la ci ëpp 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 doonut loo xam ne dafa leer nañ ñi ne lii rek lañ ci jublu. Kay teengal moom wàllu teeng lay jëm, kii woyofal itam wàllu woyofal lay jëm, ku digg doomu jëm ci wàllu digg doomu. Loolu kenn mënu ci dara, Yàlla ko bindee nit ñi. Ndax ña ca nekkul ci xam-xam bi te nekk ca leneen tam da cay feeñ. Boo demee ci mécanicien yi fekk fa ku teengal, fekk fa kuy yombal, fekk fa ku digg doomu. Boo demee ci dawalkat yi, boo demee ci ñawkat yi, fu ñu dem rek fekk fa lool. Bu ñu demee ci borom xam-xam yi itam fekk fa lool. Kon wute googu kenn mënu ci dara. Coobare Yàlla la, moo bind nit ñi ni seen bindiin wuute. Kii di woyofal, kii di yolomal, kii di diggu doomu, kii di teengal. Ci biir wuute gu nit ñi wuute ci ni mu leen binde it, Yàlla dafa am ñu bind ci nit ñi, ñoom nam leen binde, ñoom wax ju jóg kaw ga rek la ñuy yem, ca kaw ga rek la ñuy yem, kaw wax ja rek, baat yi rek ci la ñuy yem.
Am ñoo xam ne nag ni leen Yàlla binde ñoom, bu wax jógee du ñem ci baat yi rek, dañuy jéem a seet la ca ginnaaw baat yi, la ci ginnaaw baat yi. Mooy duñ xool rek li ñu wax, waaye dañuy jéem a xamaale lu tax ñu wax ko, lu tax ñu wax ko. Boobaa bu ñëwee ci Alxuraan sunna moom itam, ci loo xam ne nañ ko waxe doonut loolu, dañ naan nii rekk la. Ka nga xam ne moom ci wax ji rek lay yem, na muy déggee dana wute ki nga xam ne moom du yem ci wax ji rek, waaye di jéem a xool la ca ginnaaw wax ji. Mën nañu jox misaal foofu ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Bis dañoo war a dem cib xare, daf mel sax dañoo jóge ci benn xare ba nag war a jàllaat ci beneen. Ñu war a jaar Madina rek jàllaat. Mu ne nag moom yonent bi ne leen bu kenn jullee tàkkusaan fudul ci béréb bañ jëm, mooy Banu Qurayza, bu kenn jullee tàkkusaan fudul ci béréb ba. Lu mel na ñu jëmoon Mbàkke, mu ne bu kenn jullee tàkkusaan fudul Mbàkke, bu kenn jullee tàkkusaan fudul Mbàkke. Loolu wax la. Wax jooju ñi Yàlla bind ñoom baat yi rek la ñuy xool, dañ ne ah moom daal nee nañu buñ jullee tàkkusaan fudul Mbàkke, kon nun duñ jullee fudul Mbàkke. Mbàkke sax xëy na jege na, waaye buñ ko misaal xaw a sori tuuti, mel na Njaareem dañuy dox, ñu jóge Tuubaa di dox. Mu ne bu kenn jullee tàkkusaan fudul Njaareem. Bi tàkkusaan jotee ñu dem ba àgg ay ngaabu wala yu mel noonu, tàkkusaan jot. Am ñu ne ah tàkkusaan jot na de. Am ñu ne ah ñun kat yonent bi nee woon na bu kenn jullee tàkkusaan fudul Njaareem, kon ñun Njaareem rek dañuy jullee. Bu waxtu yi génnee itam, bu fekkee waxtu yi jeex na tàkk feek ñu àgg Njaareem itam, ñun Njaareem lañuy jullee, ndax loolu la wax. Ñooñ dañoo yem ñoom ci wax ji, dañoo yem rek ci yax bi, ci wax bi. Am ñu ne ah yonent bi daal bu naan bu kenn jullee tàkkusaan fu dul Njaareem, dafa bëgg ñu gaaw rek, ñu farlu ba balaa waxtu wee génn nu àgg Njaareem. Waaye nag xam na ne julli dafa am waxtu. Ginnaaw julli dafa am waxtu nag, bu waxtu yu naree faat dañuy julli door a àggale, door a àgg Njaareem, ndax xam nañ ne wax ji nangam la ci jublu. Gis nga kooku yemul ci wax ji, waaye day jéem xool la ca ginnaaw wax ji. Mooy yonent bi lu tax mu ne leen bu kenn jullee tàkkusaan fu dul Njaareem, yemuñ ci wax ji rek, waaye dañ naan li tax mu wax na ko kat mooy daa bëgg rek nu farlu. Waaye nag ginnaaw xam nañ ne julli dafa am waxtu, Alxuraan waxoon na ko lu jiitu, yonent bi xamaloon na ko lu jiitu, kon ci waxtu yi nag dañuy julli. Bu Yàlla dogalee nu mën a àgg balaa tàkkusaan, nu nekk ba àgg, waaye bu nu waxtu yu naree faat ci yoon wi nag nu julli. Ñu doxale noonu, ñenn ñi julli ci yoon wi door a àggale seenu dox, ñenn ñoom ne daal nee na nañ jullee Njaareem, Njaareem la ñu jullee rek dem ba àgg Njaareem, waxtu yu génn, fekk waxtu yu génn. Biñ ko nettalee waxut kenn dara, waxut kenn dara, waxut kenn dara, mooy kenn ku ne nangul na ko lam def, nangul na ko lam def. Ñoom ñaar ñépp ci waxam lañ sukkandiku. Ñaari kuréel yi, ñi julliwutoon ak ñi julli ñépp dégg nañ lim leen wax, te kenn bañut lim leen wax itam, kenn bañu ko ci, amul kenn ku ko ci bañ, waaye nañ ko déggee moo wuute. Ñee dañ koo déggee rek di wax ji di firi ci kaw gi rek yam ci, ñee nag ñoom jéem a xool la tax mu wax ko, boole kook yeneen daal di julli ñoom. Ñee nag ñoom yem ci wax ji rek bañ a julli. Ñoom ñépp mu nangul leen lañ def, ndax xam na ne ñoom ñépp lañ def dafa dëppoo ak bind bi leen Yàlla bind. Dafa am ñoo xam ne ci wax ji rek la ñuy yem, am ñoo xam ne nag dañuy jéem a xool la ci ginnaaw wax ji, te fekk ñoom ñaar kon ñoom ñépp a nangu li yonente bi wax, waaye nañ ko déggee moo wuute. Li tax mu wuute itam mooy ni leen Yàlla bind ñoom moo wuute, ba tax ñii dañuy yem rek ci wax ji, ñii nag dañuy jéem a xool la ca ginnaaw wax ji la waral ñu wax ko. Kon loolu ab sabab la buy tax wuute gi di am, muy Ni ñu binde nit ñi, muy boroom xam-xam yi, seen bindiin wuute gu mu wuute, wàllu taral ak woyofal ak diggu doomu, ak wàllu ku yem ci wax ji rek ak ku jéem a xool la ci ginnaaw wax ji. Bokk na ci it li waral wuute mooy ay cëslaay. Nee nañ léegi alxuraan ak sunna ñooy cëslaay yi jiitu, ñooy cëslaay yi jiitu ci lislaam. Waaye yeneen cëslaay am na, yeneen cëslaay yoo xam ne dañ ciy sukkandiku ngir xam àtte. Yeneen yooyu nag da caa am yooyu boroom xam-xam yi dëppoowuñ ci. Ñii dañuy jàppe nangam cëslaay, ñii bañ ko ko jàppe, ñii bañ ñu jàppe loolu tam jàppe leneen cëslaay loo xam ne ñee jàppe wuñ ko cëslaay. Bu baax wuute day daal di am, mënta ñàkk am ci àtte ya nga xam ne dañ koy génne. Ku sukkandiku ci dara ba génne ci ba àtte, keneen ko moom loola jàppewu ko lu ñu war a sukkandiku, kon du ànd ak moom ci àtte boobu. Loolu itam day waral wuute. Bokk na ci lu mel ne waa Madina, ñi dëkk Madina, boroom xam-xam yi Madina. Bu dee imaam Malik ci ngërëm day wax ne boroom xam-xam yi Madina luñ dëppoo, luñ bokk nuñ ko gisee, loola moom da koy jël, du ci am lu cee xalaatati, danaan noonu la, day doon cëslaay, day doon aw lay. Moom day wax loolu, ñi ci des waxuñ ko, ñi ci des waxuñ ko, yenn borom xam-xam yi ci des waxuñ ko. Moom dane Madina fi la yonente bi mujj, fi la nekkoon, lislaam li ëpp ci àttee lislaam yi Madina la wàcce, yonente bi nekk Madina la wàcce. Bi fi yonente bi jógee itam saxaaba yi ñi ci ëpp fa lañ des. Kon boroom xam-xam Madina, xam-xam bu ñu am ci saxaaba yi lañ koy jële, te saxaaba yi ci yonente bi lañ koy jële. Kon bu ñu dëppoo ci dara rek day doon loo xam ne kenn warta wuuteeg moom, ndax dañuy jàpp ne loola wuute wut ak mënta wuuteeg sunna. Moom noonu la ko gisee ba tax mu cay sukkandiku. Waaye ñeneen ñi ñoom dañ naan loolu ñu wax lépp am na, loolu ñu wax lépp am na. Madina la yonent bi nekkoon, saxaaba yi cëpp fa lañ nekkoon, ginnaaw bi lañ tasaaroo, ñii dem fee, ñii dem fi, ñii dem fee, loolu lépp dëgg la. Waaye nag saxaaba yi biñ tasaaroo itam kenn ku ne fam dem dafa yóbbaale xam-xamam. Kon nag waa Madina lu tax ñuy am jagle googu, du ne dëkk bee tax, waaye nit ñee tax, te nit ñi nag ñoo tasaaroowaat. Saxaaba yi moom ñoo nekkoon Madina, waaye ñoo fi jóge itam dem feneen, dem ci yeneen dëkk yi ci des. Kon nag Madina wërta mën a am lu mu jagoo ci wàllu googu. Kon bu waa Madina dëppoo ci dara it, moom waa Makka dëppoo ci dara ñoo war a yem ak waa xam-xam, borom xam-xam Makka dëppoo ci dara wala borom xam-xam yi feneen dëppoo ci dara. Ndax ñoom it saxaaba yi bàyyi xam-xam Madina, saxaaba yooyu itam ñoo yóbbu xam-xam ci yeneen dëkk yi. Gis nga kon kenn ku ne la muy wax fa mu ko teg yan na maanaam. Waaye kon Imam Malik moom def na lu waa borom xam-xam Madina lu ñu dëppoo, def na ko muy cëslaay, def na ko muy aw lay, muy lu kenn wërta wuuteeg moom. Waaye yeneen borom xam-xam ñoom defuñ ko ko. Kon danañ wuute àtte. Boo demee kon ci Imam Malik ci ngërëm, danga ko fekk àtte yoo xam ne boo demee ci yeneen ngir doo ko ca fekk, ndax fi mu ko teg ñooy ñoom loola defuñ ko muy fu ñuy tegi àtte ñoom. Moo tax ba àtte yi di wuute. Loolu mooy kon cëslaay yi nga xam ne du cëslaay yi ñëpp dëppoo. Yi ñëpp dëppoo mooy alquran ak sunna. Am na lu ñu tudde ijmaa, mooy borom xam-xam yépp buñ dëppoo ci dara, borom xam-xam yépp yépp, ak xiyaas. Ñeent yooyu lañ naan ci la ñëpp dëppoo. Yeneen cëslaay yi nag ñëpp dëppoo wuñ ci. Moo tax kon kii nangu cëslaay sàngam dana ca génney àtte, àtteem yooye du bokk ak àtte ya ka nga xam ne moom nanguwul cëslaay yooye, àtte yi muy génne moom itam. Loolu tam bokk na ci liy waral wuute di am.
Bokk na ci liy waral wuute di am it mooy cëslaay yi, cëslaay yi alquran, sunna ak yeneen yi ñu waxoon, rawatina sunna, rawatina sunna. Bu dee alquran moom mi ngi nii, kaamil bi la, xam nañ fi mu tàmbalee, xam nañ fi mu yem. Alquran nit mën naa wax ne nangam nekkul ci alquran, ndax alquran mu ngi ci kanamam nii. Waaye sunna nag demewut noonu. Sunna doonut loo xam ne dañ naan fii la tàmbalee yam fii. Moo tax ba niñ mën a dogoo ci ne nangam ak ci alquran, nangam nekkul ci alquran, mënuñ koo dogoo ci ne nangam nekkul ci sunna. Moo tax ba nit ki lum bari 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 xam-xam, mën naa am ci sunna lu agsiwul ci moom, mën naa am ci sunna lu agsiwul ci moom. Bu amee lu agsiwul ci moom nag, du ca mën a sukkandiku. Nit ki li muy sukkandiku mooy lim xam, li agsi ci moom. Li agsiwul ci moom du ca mën a sukkandiku. Waaye li agsiwul ci moom agsi na ci keneen, ci beneen boroom xam-xam. Boroom xam-xam boobu sukkandiku ca génneeb àtte. Moom mi nga xam ne nag loola agsiwul ci moom, feneen lay sukkandiku ba génneeb àtte. Kon seeni àtte dana wuute. Loolu mooy cëslaay yi ci boppam, rawatina ci wàllu sunna, tegtal yi da ciy am yooyu mën naa bañ a àgg ci boroom xam-xam sàngam te àgg ci boroom xam-xam sàngam. Ñoom ñaar buñ bokkee génnee àtte rek, seen àtte day wuute, ndax ki sunna sa àgg ci moom da cay sukkandiku génne àtte, kam àggul ci moom nag day sukkandiku ci leneen génne àtte, seen àtte day daal di mën a wuute. Kon loolu bokk na ci liy waral wuute gi itam di am ci biir lislaam. Bokk na ci sunna ba tey lay amee, mooy sunna, alquran moom ñépp xam nañ ne lépp, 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 lépp lu wér la. Lépp, lépp, lépp lu wér la. Sunna nag demewut noonu. Sunna nag du ne lépp, lépp, lépp lu wér la. La wér ak lu wér nag xam nañ ko, ña ko jox yitte xam nañ ko, xàmmee nañ la wér ak la wérut. Waaye nattuwaay ya ñuy sukkandiku ba naan bii wér na, bii wérut, léeg-léeg ñoom ci seen biir ñu wuute ci ne ndax daje na ci kii wala dajewut ci kii. Ci nettalikat yi dañ naan ab nettalikat kat bu nangam ak nangam ak nangam ak nangam dajee ci moom, danañ nangu li muy nettali. Léeg-léeg ñu wuute nag diw sàngam yi ndax yooyu daje na ci moom. Am ñu jàpp ne daje na ci moom, kon dañuy nangu nettaleem. Am ñu jàpp ne dajewul ci moom, kon duñ nangu nettileem. Ñi nangu nettileem dañuy sukkandiku ca nettali ba génn ci àtte. Ñi nanguwul nettileem, ñoom duñ sukkandiku ca nettali boobee ba tax seeni àtte mën a wuute. Yooyu yëpp ay sabab la yuy waral wuute di am ci biir borom xam-xam yi. Sabab yooyu yëpp nag, bu ñu ko seetloo, dañ naan coobare Yàlla la. Yàlla la soob mu demee noonu. Yàlla la soob mu demee noonu. Ni mu bindee, ni Alxuraan bindoo, sunna bindoo ko, coobare Yàlla la. Bu ko sooboon ñu bindoo neneen noo xam ne wuute du ca am, ca nañ koy déggee. Ni nit ñi bindoo ba wuute, coobare Yàlla la. Bu ko sooboon duñ wuute ci anam yooyu ba tax ni ñuy déggee ñu cay wuute. Yeneen yi ñu wax yépp, lu ci ne ci coobare Yàlla rek la dellu. Moo tax Yàlla wax ci Alxuraan ci ay béréb, wane ci ne wuute gi am sama coobare la. Wuute gi am yemul rek sax ci wuute ci biir lislaam rek, ci biir diine ji, waaye wuute àddina sépp rek, ba lislaam ji sax ñi nangu ko, ñi bañ koo nangu sax, loolu lépp sama coobare la. Ndax bu sooboon Yàlla, ñépp a koy nangul. Buñ ko nangulee itam, bu ko sooboon ñéppay bokk nu ñuy déggee, ñéppay bokk nu ñuy dundee lislaam. Walaw shaa rabbuka la amana man fi l ardi kulluhum jamia, afa anta tukrihu nnaasa xatta yakunu muminin. Yonente bi lay waxal. Yonente bi da daan am lu ko metti bu dee woo nit ñi di leen leeralal, di leen kii ba noppi daal ñu lànk, da koy metti, ndax da leen a yërëm, bëggal leen jàmm.
Da koy metti ba daanaka daal da leen di bëgg a mel ni ku leen bëgg a forcer ñu gëm daal. Yàlla nag naan ko, Yàlla ne ko bu ma sooboon man sa borom, bu ko sooboon ñi ci asam ñi ci suuf séppay gëm, mooy ñëppay gëm. Ndax yow da nga bëgg a forcer nit ñi bañ gëm, mooy mënoo ko, mënoo forcer nit ñu gëm. Man maa ko mënoon, man Yàlla, bu doon sama coobare, waaye nag du sama coobare. Sama coobare mooy ma bàyyi leen, binde leen ni ma leen bindee, ba tax ñii di jàpp lii, ñii di jàpp leen. Kon li waral wuute di ko sabab yooyu la, te yooyu yëpp mënees na ko delloo rek ci coobare Yàlla. Loolu nag liñ ciy déggee kon mooy wuute doonut luñ fi mën a jële, doonut luñ fi mën a jële. Kon lu nit di mën a xalaat tam leneen la war a doon lu dul wuute bañ a am. Wuute bañ a am moom jërut xalaat, munta nekk, ndax Yàlla la soob. Yàlla nag li ko lu Yàlla lu ko soob mooy am, lu ko soob mooy am. Li ko soob nag mooy wuute di am. Kon wuute moom day am, jërut di xalaat jële ko fi, leneen lañu war a xalaat. Wuute googu nag muy gi jaadu, gi jaaduwut waxoon nañ ne moom mooy goo xam ne par loo koy waral ak topp bànneex, googu moom wax taxul ñu yoon. Wuute gi jaadu nag dafa am njariñ, dafa am njariñ, dafa amal nit ñi njariñ, dafa amal jullit ñi njariñ. Am na wax ju ñuy wax, di ko wax lu bari, di wane ne wuute boroom xam-xam yi yërmande la, yërmande la. Loolu am na ñu koy wax jàppe ko xadis, waaye xëy na du xadis, waaye wax ju wér la, waaye wax ju wér la. Wuuteeg boroom xam-xam yi yërmande la, yërmande la ci xeet. Ku mel ne Omar ibn Abdul Aziz, kan boroom xam-xam la woon, ba noppi masa jiite jullit ñi, masa nekk njiitul jullit ñi, te juboon ci aw doxinam ba ñu toftal ko bu ñuy lim ñi jubal, ñi jiite jullit ñi te jubal, ñu toftal ko ci ñeent ñu njëkk ña, di wax ne moo leen juróomeel. Moom moomu dafa wax ne saxaaba yi de wuute gii ñu wuute, ndax wuute gi noonu niñ ko waxe ca saxaaba yi la tàmbale, wuute gi ñu wuute day lu ma neex la, lu ma neex la. Mooy ñaanu ma woon Yàlla ñu bañ a wuute, ñaanu ma woon Yàlla saxaaba yi bañ a wuute. Ndax nee na buñ dëppoo woon ñoom saxaaba yi, buñ dëppoo luñ dëppoo rek bokk ca nuñ ko gisee rek, keneen du sañ a wuute ak ñoom. Keneen ku wuute ak ñoom rek lam nekk ak réer lay doon. Ndax yonent bi moo waxoon loolu, moo ne woon na ngeen topp sama yoon ak yoonu sama àndandoo yi, te seenu yoon nag mooy lañ dëppoo. Waaye bu wuute amee seen biir duñ ko tuddeeti seenu yoon. Waaye buñ dëppoo woon nag kon kenn du leen sañ a, kenn du sañ a wuute ak ñoom. Omar ibn Abdul Aziz mooy wax, moo ne saxaaba yi buñ dëppoo woon ci mbir kenn du sañ a wuute ak ñoom. Waaye buñ wuutee nag kenn ku ne sañ a jël waxi ku la soob ci ñoom. Bu ñu wuutee saxaab yi boo xam ne day taral, moom waxam daa taral. Am na saxaab yi boo xam ne moom bokkul ci ñuy taral, ñi diggu doomu la. Kon waxam day diggu doomu, mooy gën a woyof. Bu ñu wutee koo xam ne attanut taral gële, mu jàpp ci diggu doomu bi nga xam ne mën na ko. Buñ dëppoo woon nag, Yàlla dogal ñu dëppoo ci lu tar, mënoo ñàkk jéem lu tar la, ndax mënoo def leneen. Waaye wuute gi ñu wuute moo lay may yow nga mën a am lu jàppandi ci yow loo mën a def te muy lu yoon nangu, te muy lu yoon nangu. Moo tax mu ne bu ñu wutee nag kenn ku ne mën a tànn ci seen wax yu wuute yooyu wax jala nga gën a jàppandi ci yow, wax ja gën a jàppandi ci yow nga mën koo tànn jëfe ko, nekk ci loo sañ. Ka bëggu taral moom bu ko neexee moom tam mu topp ka taral. Waaye bu ñu dëppoo woon nag lañ dëppoo rek la ñëpp di sañ a def.
Lañuy duñ sañ a def leneen. Te loola bu Yàlla dogalee mu doon ak tar wala ak taral, day doon fitna ci ñëpp. Al imaam Malik bi mu taalifee téereem bi di al Muwatta, nga xam ne sax kenn ci kilifa jullit ñi moo ko sàkk woon ci moom, ne ko daal daa bëgg mu defar téere boo xam ne daal daanaka mën nañoo wax ne xam-xam bépp da ci nekk. Bi mu ko defaree ba noppi nag, mu ne ko nag dama bëggoon gàcci nit ñëpp galent ne leen téere bii li ci nekk daal ci la ñëpp yi tënku, ci la ñëpp di tënku, kenn sañu ko wàcc. Moom moo yilif jullit ñi jamono jooju ki ko doon wax. Imaam Maalik ne ko déet, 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 man kat lii ma indi fii sunna la yoo xam ne moom it ay nettali la yu jaar ci ay saxaaba ba agsi ci man. Waaye saxaaba yi dañoo tasaaroo ci àddina si, dañoo tasaaroo ci àddina si, kenn ku ne fam dem yóbbu na fa xam-xam. Kon nag mënuñoo gaaw a àddina sépp ci benn téere ne leen na ñëpp jàpp ci leen ci téere bi rek. Nañ bàyyi kenn ku ne xam-xam ba agsi ci moom te jaar ci fam war a jaar, mu sañ koo jëfandikoo. Mu ne ko kon loolu du xalaat di ganit ñi ci wenn déggiin, du xalaat, ndax saxaaba yi dañoo tasaaroo ci àddina si, fu ci nekk yóbbu nañ fa xam-xam. Kon nag nañ bàyyi ku nekk jàpp ci xam-xam ba mu jot te jóge fu wér. Gis nga kon loolu wuute gi ni mu amee, ni mu doone ak jàppandal, ni mu doone yërmande ci niñ koy faral di waxe. Bu dee wuute ga ca des nag, ga nga xam ne tegewut ci yoon, ga nga xam ne parparloo koy waral wala topp bànneex, moom it am na lu muy jur. Wuute gi tege ci yoon li muy jur moom mooy ak jàppandal, ak jàppandal lay jural jullit ñi. Wuute gi tegul ci yoon nag moom ŋaayoo lay jural jullit ñi, ŋaayoo, noonoo, mën naa àgg sax ci di xeex seen diggante, xeex seen diggante. Wuute googee nga xam ne mooy dem ba àgg ci di jurub xeex ci diggante jullit ñi, wala noonoo ak tuumaalante, ku nekk di tuumaal moroom ji naan ko defkatu bi daala, wala li muy def ak kéefër la, wala ak kàccoor la, yooyu yépp wuute gi nga xam ne tegewut ci yoon moo koy waral, parparloo koy waral, wala topp bànneex moo koy waral. Wuute gi nuy wax nag gi jaadu, ni ñu waxoon, ni ñu wax kon mooy bu kenn wërta xalaat lu ko fi jële. Waaye lan lañu war a xalaat kon? Li ñu war a xalaat mooy nan lañu ci war a doxe, mooy teggi ni ñu doon wax, nan lañu war a doxe ci wuute gi, ndax du fi jóg, kenn waru koo fekk xalaata jële. Waaye li ñu war a xalaat nag mooy nu ñuy doxe ak moom, nu ñuy doxe ak moom, yan teggiin lañu war a àndal ci biir wuute googu. Teggiin yi la ca jiitu mooy buñ ne wuute rek mooy kii jàpp na lii, kii jàpp lii. Di jëkk ci teggiin yi nag mooy kenn ku ne lam jàpp na ca rafet njort, waaye nag bu mu dogu ne moom rekk a wér, bu mu dogu ne moom rekk a wér. Ginnaaw am nañu wuuteeg moom rek, bu mu wax ne lii mu wax rekk a wér, lii ma jàpp rekk a wér. Mag ñi ku mel ne al imaamu Shafii danañ ko askanale ak ñeneen sax, danañ ko askanale, da daan wax ne man kat bu ma wuutee keneen, damay jàpp ne li ma xalaat man sama xalaat li ma jàpp, damay jàpp ne moo wér, waaye damay jàppaale it ne amaana mu bañ a wér, amaana njuumte am ci. Damay jàpp ne sama xalaat moo wér, waaye amaana njuumte am ci. Damay jàpp ne kii wuuteeg man Xalaatam njuumte la, waaye amaana mu wér. Mooy doguwut kon du dogu ne li ma wax rek a wér, danaan li ma wax daal moom laa foog ne moo wér. Bo baatu foog bu xasee am rek nag mooy da ngay xam ne kon mënoo caa dogu. Li ma jàpp daal foog naa ne moo wér, waaye amaana mu bañ a wér. Kii ma wuuteel li mu jàpp foog naa ne njuumte la, waaye amaana muy la wér. Kuy doxe noonu doo dogu ci ne li ma jàpp rek a wér. Kon teggin yi jiitu mooy bu wuute amee kenn bañ a dogu ci ne lam jàpp rek a wér. Loolu wax boroom xam-xam yi wax nañ ci lu bare bare. Dañuy nettali boobu nga xam ne imaam Shafii lañ koy askanale mu tënk lu bari. Waaye li ci topp ginnaaw boo ñàkkee dogu ci ne li nga jàpp rek a wér, la cay toppaat nag mooy ki wuuteeg yow nga bañ koo diiŋat, nga bañ koo diiŋat. Ki wuuteeg yow nga bañ koo diiŋat, bañ koo diiŋat mooy bañ a won ne lam nekk du dara, lam nekk teg ko fenn, lam nekk nangam, lam nekk nangam. War caa bañ a def noonu. Ndax boo nee dama jàpp ne lam nekk njuumte waaye amaana joojee boo ko ci waxee rek kon doo fa jógewaat nag di ko diiŋat. Moo tax kon waree suta diiŋat ku ñu wuuteel. Wuute bu amee waree suta diiŋat ka ñu wuuteel. Waree suta dogu, nit ki warta dogu ci ne li ma jàpp rek rek a wér. Ñaareel ba mooy warta diiŋat ka mu wuuteel, mooy di ko sikkal, di wax ne lam nekk tegewut fenn wala yu mel noonu. Loolu borom xam-xam yu bare bare jële nañ ci moom luy firndeel ne noonu lañu war a doxe. Bañ dem ba am ab tënk buñ tënk sax, tënk ko muy doon tënkub xam-xam boo xam ne borom xam-xam yépp dañ ci tënku, mooy ne wuute bu amee kenn wërta diiŋat moroom ci. Laa inkaara fi masaa'ilil ijtihaad, am ñoon laa inkaara fi masaa'ilil lixtilaaf wala fi masaa'ilil xilaaf. Mooy bu wuute amee daal kon diiŋat wërta am, diiŋat kenn di sikkal ñam wuuteel lañ jàpp. Ñetteelu teggi ni mooy rafet njort ci ki nga wuuteel, rafet njort ci moom, di ko dogal ngànt itam, mooy di ko layal, di ko wutal aw lay. Bu wuute amee jàpp nga ne daa juum, ni ko imaam Saafi doon waxe, jàpp nga ne ki wuuteeg yow dafa juum. Waaye boo jàppee ne dafa juum nag da ngay rafet njort ci moom, da nga naan ah xam naa dafa juum rek, waaye lu baax a ko taxoon a jóg, dëgg ko tax a jóg, lu baax a ko tax a jóg, waaye xam naa boo watul nangam ak nangam ak nangam rek moo tax mu juum. Loolu mooy da ngaa rafet njort ci moom ba noppi di ko wutal lay, di ko layal, di ko layal. Waaye doo wuuteeg moom rek di ko tuumaal, di ko tuumaal, daa topp bakkanam, daa nangam, daa nangam, daa nangam. Waaye danga naan xam naa lu baax ko taxoon a jóg, lu baax ko tax a jóg, dëgg rek itam la lay wër, waaye nag xam naa nangam, xam naa boo tuul tegtal yi ma gis da koo gisut, boo tuul ni ma déggee nangam da ko déggewut moom. Yu mel noonu mooy wutal ko ngànt, di ko dogal ngànt. Ku rafet njort nag mooy mën a maye loolu. Rafet njort ci nit mooy may, moo lay may nga wuuteeg moom ba noppi te doo ko sikkal, waaye da nga koy layal sax, da nga koy layal. Jàpp nga ne juum na, waaye ngay layal njuumteem loolee nag la tax nga jàpp ne mooy moo tax mu juum, nga di ko layal, nga di ko ca layal. Waaye doo def safaan bi, boo jàppee ne juum na rek nga jaar ca nag di ko tuumaal lu nekk. Loolu am na ñu koy def, waaye bokkut ak teggi ni ñu war a doxee bu fekkee wute am na. Kon ñetteel bi mooy ñuy rafet njort ci moom te di ko dogal ngànt. Ñi ngi joxe misaal ci Sayyidatuna Aïcha. Am na mas naa wuute akub saxaabi, ab saxaabi wax dara, Sayyidatuna Aïcha daa wax, ñu ne ko ah diw sàngam kat nangam la wax. Mu ne kon ne xam naa buur du ko fàtte kon rek, kon ne xam naa daa fàtte rek wala mu juum, waaye xam naa ne moom jubluwut a wax lu amut. Loolu dafa njort ak dogal ngànt la. Doxin woowu nag dañu war dox, mooy ki nga wuuteel nga rafet njort ci moom, jàpp ne ni nga bëggee lu baax noonu la ko bëggee, ni nga bëggee lu wér noonu la ko bëggee, waaye nag mën naa am nangam a tax mu wax li mu wax, mu juum wala mu fàtte wala mel noonu. Ñeenteel bi ci teggin yi mooy bu wuute amee, ñi wuute mën nañoo waxtaan, mën nañoo waxtaan seen biir, kenn ku ne jéem a leeralal moroomam ngir jéem koo xëcc ci wàllam, ndax jàpp na ne lim nekk wér. Nit ki bu jàppee ne lim nekk wér, am ku wuuteeg moom, sañ na koo jéem a xëcc. Moom mais itam sañ naa jéem a xëcc ki wuuteeg moom. Kon ku ne sañ naa jéem a xëcc moroom ji ca la mu nekk. Waaye buñ koy def nag, dañ ko defee ca tënku ca la Yàlla digle boobu ne udu ila sabili rabbika bil xikmati wal mawidati al xasanati wa jaadilhum billati hiya ahsan. Ñu tënku ca yooya mooy bu wuute amee, kenn ku ne sañ naa jéem a xëcc kam wuuteel, xëcc ko ba mu fekk si ko, waaye nag na ko jaar ci nii: xikma ak mawida xasana ak aljidaal billati hiya ahsan. Mooy daal na ko defee ci njekk, ci njekk, ci njekk ak wax ju rafet, waaye bañ koo defe nag ci neneen. Ci njekk ak wax ju rafet, jéem a indi say lay, bu andee yeneen lay yooyu itam te nga jekk nag, nga jekk, kenn ku ne jekk, kenn ku ne jekk nangoo fekki moroom ci, ndax yaa ngi koy xëcc. Waaye xëcc gi itam bul jàpp ne man rek maa ko war a xëcc, ndax boo ko waxee rek mooy da ngaa dogu kon ci ne li nga nekk rek wér. Waaye da nga naan maa ngi koy jéem a xëcc ndax jàpp naa li ma nekk wér. Waaw, bu Yàlla dogalee mu won ma lu ma doy itam, ma fekki ko, ma fekki ko. Al imaamu Shafii mi ñu waxoon léegi day wax ne moom saa bu masaan di def lu mel noonu rek, saa bu masaan di waxtaan ak ku mu wuteel, ku ci ne bëgg a xëcc moroom ji, moom da daan ñaan dëgg gi feeñe ca kam wuteel, dëgg gi feeñe ca kam wuteel, ngir wane rek ne la ko tax a jóg mooy dëgg gi rek, li wér rek moo ko tax a jóg, waaye boppam taxu koo jóg. Wane ne moo ne ci lu wér taxu koo jóg, waaye li wér na feeñ rek. Bu ñu dee waxtaan, bu sañoon ci biir waxtaan wi la wér na feeñe ci kam wuteeloon, day daal topp ci ginnaaw rek, boobaa day daal topp ci xalaat. Daana def it, nee na moom moo ko wax, moo ne saa bu masaan di waxtaan ak nit, ci njëlbeen gi day ñaan Yàlla, day ñaan, moom imam Shafii day ñaan Yàlla ne ko: maa ngi lay ñaan Yàlla, yow Yàlla, maa ngi lay ñaan, bu fekkee li wér feeñe na ci man, maa ngi lay ñaan nga jubal ko moom mu fekk si ma. Bu fekkee li wér feeñe na ci moom, maa ngi lay ñaan nga jubal ma man ba ma fekki ko. Ci tàmbali bi day ñaan loolu. Kon mooy li ko ñor rek mooy li wér feeñ, waaye du mu feeñe ci moom moo ko ñor. Kon mooy bu ñu demee ba waxtaan di am itam, ku nekk bëgg a xëcc moroom ja, na amee ci anam googu, mooy kenn ku nekk li koy tax a jóg na doon rek li wér feeñ. Bu feeñee ci wàllam baax na, bu feeñee ci wàll gi des tam nag mu fekki ko, mu fekki ko, te bañ a jàpp ne moom moo war a xëcc kee rek mu ñëw. Juróomeel bi ci teggin yi mooy bu wuute amee sax, léeg-léeg nit mën naa jàpp dara sax, tegtalam lii la ko jox, waaye ngir sàmmoonteeg njariñul mbooloo mi war naa maa tax sax mu bàyyi loola, mu bàyyi ko, mu bàyyi lam gisal boppam, lam jàppal boppam sax, mu bàyyi ko ngir njariñul mbooloo mi. Loolu xam nañ ne li ñuy tuddee al amru bil ma'ruf wa nahyu anil munkar, muy digle lu baax ak tere lu bon, boroom xam-xam dañ ciy def ay sart yi lu mel noonu ci la.
Dañuy wax ne bu dee am na lu baax loo bëgg a digle, waaye xam nga ne boo ko diglee, digle gi nga ko digle dana tax aw lor juddoo ci. Digle gi nga ko digle moo jur aw lor, lor wu yées ñàkk gaa def. Kon bul digle dara, noppi. Bul digle dara, noppi. Mooy kon li nga xam danga koo téye, danga koo téye, ndax boo ko génne woon mu jur lor, lor woo xam ne téye gi moo ko gën. Bu doon ne dangaa nar a tere dara, ñu nekk ci ab safaan, ñuy defub safaan, nga war leen koo tere, waaye séentu nga ne boo leen ko teree, tere ga dana jur safaan bu yées liñ nekkoon ñoom nii. Kon neen nag leen bàyyeeg seen safaan, bu leen tere dara, bu leen tere dara. Loolu mooy kon ci biir bu wuute amee itam nañ ci bàyyiwaale xel liy njariñul mbooloo mi. Bu fekkee jàpp ci li nga jàpp, jàpp ci day tax lor juddoo ci, lor wu jëm ci mbooloo mi, bàyyil loola, bàyyil loola. Loolu lu bokk ci teggin yi. Daañ ci joxe misaal ci Seydina Muusa ba muy wuy ji bàyyi Seydina Haarun batale ko ak njaboot gi. Ba muy dellu si fekk diggante bi gaa yi wuute nañ seen diggante. Am na jenn waay ji fa tàmbalee woote ay mbir yoo xam ne bokkut ak leen Muusa bàyyee woon. Te Haaruna itam dana cell rek di xaar Muusa, téye mbooloo mi rek daal bu Muusa ñëwaat. Waaye diingatul waa ji, Saamiri yi diingatu ko. Bi Muusa ñëwee dal ci kawam, dana ko dal ci kawam, lu tax nga bàyyi Saamiri di woote lii te waxoo ko dara? Mu ne ko damaa bañoon kat nga ñëw naan ma yaa tàqale mbooloo mi, yaa tàqale mbooloo mi. Foofu dañ ci gise ne kon luy boole mbooloo, luy boole mbooloo mi, mboolem jullit ñi, lu leen di boole, bu laajee léeg-léeg sax nga bàyyi dara loo xam ne gëm nga ne sax baaxut, gëm nga ne baaxut, waaye nag boo ko jéemoon a dindi tàqale mbooloo mi, boobaa bàyyi fa loola, mbooloo mi ànd moo gën, ndax àndu mbooloo mi moo ëpp doole. Mooy ne kon léeg-léeg sa xalaat nga teg ko ci suuf ngir njariñul mbooloo mi. Loolu bokk na ci teggin yi. Kon mooy du ne nit ki lu mu xas jàpp rek, jàpp na ne moo wér rek, kon da koy def, lu mën di xew da koy def, lu mën di xew da koy def. Léeg-léeg bu fekkee def gi day jur lor ci mbooloo mi, bàyyi, bàyyi. Ci teggin yi la bokk. Bu ko defee kon Sëriñ Abdul Ahad, teggin yooyu buñ sàmmoonteeg moom, wuute gi am ci biir jullit ñi, li ci war a juddoo ci njariñ rekk ci juddoo. Li ci war a juddoo ci njariñ mooy jàppandal gi muy jàppandalal jullit ñi ba kenn ku ne mën a am boroom xam-xam bu mu mën a sukkandiku, te la muy sukkandiku ci moom itam doon lu jàppandi ci moom moom. Loolu mooy njariñ li ciy am. Lor yay juddoo nag ci wuute ga nga xam ne tegewut ci yoon, ñu mën caa mucc, ñu mën caa mucc. Kut buñ sàmmantewut ak teggin yi nag, mën naa juri lor, mën naa jur ay lor. Mooy li ñu waxoon ci misaal, koo xam ne mën naa ne ci mbooloo am xalaatu boppam boo xam ne wuute nag xalaatu mbooloo mépp, te mbir ma amiwut solo noonu, amiwut solo noonu. Booloo jullit ñi moo ko ëpp solo fopp. Kon lu amiwut solo noonu jërut ñu koy yëkkati ngir di indi tàqale ko ci biir jullit ñi. Loolu teggin bu am solo la bu nit ñi war a bàyyi xel, bu am solo la bu nit ñi war a bàyyi xel. Waaye teggin nag ba ca jiitu woon ñu njëkkoon koo wax, wala ñu wax ñaar yi njëkkoon a wax, yooyu moom mënees naa wax ne moo lal yëpp, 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 moo lal yëpp. Te mooy nit ki bañ a dogu ci ne lim jàpp rek rek a wér. Benn ñaareel bi mu bañ a diingat ci wuuteeg moom itam. Sëriñ Abdul Ahad Loolu laa bëggoon a ubbee waxtaan wi. Bu ko defee bokk yi fi teew ñoom itam man cee bokk ci anam gi ci bëgg a bokk. Maa ngi jégalu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna, waxtaan wi am na njariñ lool ci ñi nga xam ne ñoo ko doon teewlu ak ñi ko doon déglu. Muy tomb bu am solo boo xam ne tamit ñëw na ci waxtoom, muy wuute gi nga xam ne moom moo am ci jullit yi, lu ko waral, sabab yi nga indi ci bu baax a baax, ak bu amee ba noppi teggin yi ñu ci war a làmboo ngir mën koo sàmm ba kenn ku nekk la la tax a jóg doon luy jariñ mbooloo mi, di luy jariñ lislaam. Nga indi ko ci ñaari tomb, muy jëmmi wuute, nga dogal ngànt ne liy tax mu am dafay doon lu dëppoo ci biir lislaam, waaye du doon loo xam ne dafay tege ci bànneex. Loolu di lu am solo. Nga xam ne kon nit ki kon balaa wuute ak moroomu boroom xam-xamam wala ki nga xam ne dañoo bokk liggéey ci tool bi, na ko teg ci aqulaahi taala ci digganteem loo xam ne luy jariñ lislaam la, waaye bu mu doon loo xam ne rek dafay doon lu ko neexut wala kii loo xam ne daal ci bànneexam lay tege. Loolu lu am solo la loo xam ne jamono ji war nañ koo bàyyi xel. Ak tamit atte yi nga xam ne moom su amee wuute waru ca am, nga xam ne dafay doon lu Alxuraan indi yoo xam ne moom ak dëppoo da ca war a am, lu mel ne araamal gi ñu araamal naan sàngara wala yeneen yi nga xam ne moom bu xasee ñëw yooyu wuute waru ci am, loolu it indi nga ko. Nga ne tamit bokk na ci liy sabab wuute yi, léeg-léeg yenn borom xam-xam yi doon gi ñu doon nit koo xam ne léeg-léeg dafay doon nit koo xam ne dafay xóotal, nit ku tegal ak nit koo xam ne dafay yolomal. Ni muy amee ci yeneen ñeneen ñi yor métier, nga xam ne dafay doon koo xam ne dafay xóotal mbir, nga xam ne dégg-dégg bi mu ciy am dafay gën a xóot ci, mooy gën a dangal daal ci la muy àttee ca wet googu, ak koo xam ne moom mooy gën a woyofal. Loolu tamit nee na nga dana sabab wuute yi, te loolu borom xam-xam yi ay nit lañ, moo tax léeg-léeg àtte yi, déggin yi, loolu da ciy am. Nga indi ci misaal ci bi nga xamee ne Yonent bi sallallahu alayhi wasallam benn xare ne woon na bu kenn julli takkusaan te àgguñ dëkk sàngam. Am ci ñoo xam ne bi waxtu bi jotee ñoom dañ ne dañuy julli segam waxtu jot na doonte àgguñ, waaye am ci ñoo xam ne dañ ne segam Yonent bi wax na ne bala ñoo julli rek nañu àgg dëkk sàngam, dañuy dem ba ci dëkk ba ñu julli. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi mu yëgee loolu moom waxu ci kenn dara, nga xam ne kenn ku nekk dafay mel ne nekk na ci dëkk yooyu nag mooy ñëw léeg-léeg nga xam ne ñoom ñëpp bu ñu defee loolu wute nañ ca, waaye teewul day doon loo xam ne lépp dafay dëppoo ak lislaam. Indi ci yu bëree bëree bëri ci sabab yu mel noonu ak yi nga xam ne moom moo koy indi. Bokk na ci tamit li nga wax ne tamit léeg-léeg ci borom ngir yi, ku mel ne Imam Malik nga cité ko ne moom daf naan lu borom xam-xami Madina yi àtte rek loola wéyal naa ko, maanaam ndax fi mu ko teg, cëslaay yi mu ko teg tamit di cëslaay yu doy, yu doylu, muy borom xam-xami Madina yi ñoom ñoo nekkoon ak Yonent bi, fa la Yonent bi mujj sallallahu alayhi wasallam, taabixiin yi nga xam ne doon nañ toog ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñi gisut Yonent bi gis taabixiin yi, daanañ mën a jële ay xam-xam ci xam-xam yoo xam ne ci làmmiñu Yonent bi la jóge, jaar ci taabixiin yi ñëw ci ñoom. Xëy na ak yu mel noonu, loolu moo tax moom mu sukkandiku foofu. Kooku tamit mën naa am xëy na ci loolu lay gën a joggi ci ñeneen ñi. Loolu foofu tamit mën naa indi wuute ak yu demee noonu. Ni ki noonu tamit bokk na ci sabab yi mooy su wuute gi, leeral nga ñu bu baax tamit ne lu am njariñ la ci lislaam, lu am njariñ la, ndax ni nga indee misaal ci Daf ko leeral ba mu leer. Waaye nag su fekkee ne nag yi nga xam ne dañ ciy wuute muy yenn atte yi te mu tegu ci lislaam dëgg-dëgg, su xasee ba am teggin yi nga xam ne moom lañ ci war a làmboo, loolu it di lu am solo, lu mat a bàyyi xel. Ndax léeg-léeg nit wuute contour dara ci teg ko contre borom xam-xam wala mu wuuteeg moom ci dara, waaye ñàkk gi mu ca ñàkk a sàmmoonte ak teggin ya dafay tax mu xaabaabal ca ba moom far nam cay doxale du doon lu am solo. Moo tax indi gi nga indi ne juróomi teggin yi mënu cee ñàkk, la ca njëkk mooy nga ne nit ku nekk, kenn ku nekk la mu jàpp na ci jàpp, waaye bu mu ne li ma jàpp rek mooy li wér. Te xam nga loolu léeg-léeg da koy gis fii ci ñu bokkul ngir wala ñu bokkul fi ñuy àttewoo ci borom xam-xam yi ñuy tegtaloo, dañuy indi rek seen borom xam-xam bañ ñuy tegtaloo, daa di jàpp ne la mu wax rek mooy li wér, li ci des ka ñuy àttewoo daanaka kooku yi ñuy wax wérul. Loolu tamit ñàkk am ay teggin la ci wuute gi am. Maanaam lay teggin bi dëgg-dëgg daal mooy na nga jàpp la ngay jàpp, waaye na nga reconnaître bu baax a baax keneen ki lam jàpp. Loolu bu njëkk bi nga wax ci ne mënut a ñàkk ci teggin yi ñu war a làmboo. Ñaareel bi tamit, bu mu diingat, maanaam na jàpp la mu jàpp tamit, waaye ñaareelu teggin bi mooy bu jàppee ba noppi bu mu diingat moroomam. Te loolu léeg-léeg da nga koy gis, da gis ñoo xam ne dañuy jàpp ne lañ nekk moo wér ba noppi wëlbatiku nag di wax ngir weddiloo nit ñi leneen la keneen nekk. Loolu it ñaawal ay teggin la ci teggin yi wuute yi, comme ni ko sëriñ bi waxe. Ñetteel bi tamit nga leeral ñu ne bokk na ci teggin yi mooy rafetante njort ci ñi nga wuuteel. Maanaam ki nga xam ne am na ñàkk bi ngeen ñàkk amuk déggoo ci yenn atte yi wala yenn kii yi, war ngaa rafet njort ci moom. Maanaam waru ñaaw njort ci ne moom am na leneen lu nekk ci suufam. Da nga war a rafet njort ci ne lislaam rek mooy li nga xam ne mooy li ci nekk. Loolu it lu ci am solo la, ndax ñaaw njort gi rek mën naa indi yeneen yu bare bare bare, te loolu dañ koy gis ci lu bare bare. Ñeenteel bi nga xam ne tamit bokk na ci teggin yi muy su wuute amee ñuy waxtaan. Loolu tamit yaakaar naa fii ci Touba da nga gis ne ñu wuute ay gisiin léeg-léeg danañ fiy daje, waaye ñooy bokk lislaam, waaye dañuy wuute ay jaaruwaay yi boroomi xam-xam ni ñu dëppoo. Waaye da ngay gis ne dañuy daje fii lu ci bëri di waxtaan. Waxtaan wi ni nga ko wax, kenn ku nekk mën naa indi jéem a convaincre moroomam ca kami tegtaloo, wala su fekkee ne sax convaincre lu waaye kenn ku nekk mën naa indi njariñ lu jariñ moroomam, loo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañ ciy bokk jariñ. Loolu tamit ay teggin la yu ñu war a am. Bu amul, dafay mel ne lislaam taxu leen a jóg ñoom rek, maanaam kenn ku nekk beru fee. Loolu dafay xaw a ñaawal teggin tuuti ci wuute gi. Juróomeel bi nga ne su fekkee ne sax su nit jàppee ne dara sax war na ko bàyyi ngir su fekkee ne am na loo jàpp ci jàpp ne loola mooy li wér, waaye nga gis ne am na ñeneen ñu ko jàpp te bàyyi gi mooy gën a jariñ mbooloo mi sax, dafa war a tax nga bàyyi loola ngir njariñul mbooloo mi ak luy gën a dëgëral booloo mbooloo mi. Loolu it lu am solo la. Misaal bi nga ci indi ci Yonent Yàlla Muusaa bi mu bàyyee mbooloo mi Seydina Haaruna, nga xam ne am na ku nekkoon ca biir mbooloo ma di ca am ay wax yu mu cay wax, waaye teewul dafa téye na ko Seydina Muusaa bàyyee woon rek. Bi Seydina Muusaa ñëwee wax ko loolu, daf ne ko kat bugguma woon mbooloo mi xàjjaloo. Nga xam ne léeg-léeg nga gis ko fi nekk nii ci jamono ji, koo xam ne dafay nekk di yor mbooloo, waaye dafay dëgër su kenn defee lu wuteeg loolu rek, bu am maturité, maanaam ak xereñ, comme ni ko ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal maw'izatil hasana wa maw'izatil hasana, ak xereñ goo xam ne dana mën a téye nit ñi ba ni mu leen war a téye dëgg-dëgg ba ñu bokk jariñu mën a am. Loolu kon yu am solo la yoo xam ne ñi nga xam ne daal dañoo bokk toolub lislaam bi te Yoon wi ñuy jaar ci yooni xam-xam yi wala ngir yi wala tarixa yi sax da ci mën na cee gën a wàcc association islamique yi, yooyu yëpp war nañu déglu waxtaan yi bu baax a baax a baax a baax te jariñu ci bu baax a baax, lu leen di amal solo. Kon sëriñ Cheikh Ma, ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di la gërëm ci turu daayira Moukhaddamatoul Khidma, ci yittewoo gi ngay yittewoo xam-xam ak jàppale gi ngay jàppalante ak daayira bi ci li ñuy jariñ nit ñi ci seen wàllu diine ak ci seen wàllu xam-xam. Yàlla na ci Yàlla fay te gën la kàttanal, barke Xaadimu Rasuul. Incha Allah. Kon xam naa ne dañuy joxante waxtu wi suba ngir leeral leen waxtaan wi nga xam ne war na fi am suba te Sëriñ Afia ñëw war koo amal ci waxtu bi, muy tomb bu am solo moom it, ndax danañu indil, danañu leeral ay baat yu am njariñ yoo xam ne daf ñuy leeral lan mooy bokkaale dëgg-dëgg. Nga biñ koy indi bëri na fi lool, nga gis ne ñu bëree bëri ci yenn waxtaankat yi wala ñenn ñi nga xam ne ni ko sëñ Cheikh la waxee léegi, dañuy xaw a xóotal, dañuy gaaw ci lu nit def rek ñu jàppe ko bokkaale. Kon tomb bu am solo la boo xam ne danañu indil ñu ngir ñu mën a dégg-dégg dëgg-dëgg bokkaale mooy lan ak ki ko def, su defee lan moo tax mu def ko. Sëñ Afia Ahmad Ñaŋ moom moo ñu koy indil suba incha Allah. Su defee waxtaan bi, danañ ko mën a seetaan ci télévision Lamp Fall FM su minuit desee 10 minute, danañ ko rediffuser ginnaaw naafila incha Allah. Ngeen ko fa mën a topp ak lu mel ne rajo Jant bi ak mboolem yeneen sites yi nga xam ne ñu ngi koy jël. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jox dig daje suba jàmm incha Allah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.